Delloo tooñaange digganteem ak moroomam farata la joo xam ne mënta ñàkk. War na caa taxaw temm. Ku ko woyofal nag da nga jekk ci bis ba xam ne ëppoon naa woyofal, ndax Yàlla moom dafa mën a jéggale lool lu dox digganteem ak ab jaamam rek. Ndegam bokkaaliwu ko keneen mën na ko ko daldi jéggal, waaye nag nit moom dafa néew doole te bale jafe ko léeg-léeg, rawante na buñ taxawee ca bisub pencoo ba. Kon ku amel kenn tooñaange te taxaw temm ci defar digganteem ak moom ba du ko amee lati jenn àq. Tumal mazalimu topp tooñaange ya ata dikk nañu xismay ni mbir mu ñuy ñaari xaaj. Am waalan ay alal, araadan ak i der, bi xëyri maynin ci lu dul fen. Fal yar dut na delloo al am waala alal ya lil arbaabi jëme ci seeni woroom, in wujjidoo ndem fekkeef na leen ak dëhëra ci jamono, bilar tiyaa bi ci dul benn sikki sàkka. Tumma ida lam yujadu topp ndeem fekkeefu leen ci jamono, fal yar dut kon na ko delloo li waarisihimoo jëm ci seen way donn, bila taraddudin ci ludul deng dengi, bila taraddudin ci ludul deng dengi. Tuma isa lam yujadu topp ndeem fekkee fu leen ci jamono, tasaddaqa mu saraxe anhum walis ñoom bi xaa ci alal yooyee. Kazaniki ni xakaa la ko nettalee man ka nga xam ne xaqaqa dëggal na. Xaqaqa boobu mooy enquête, gëstu masala yeeg xam-xam yi barañu leen bu baax a baax. Mu ne nag tooñ gi nit mën a tooñ moroom ma dafa def ñaari xaaj, benn mu aju ci wàllu alal mbaa mu aju ci yàq ab der. Mu njëkk wax nag bu dee wàllu alal moom mooy gën a yomba defar, ndax bu dee àqi jàmbur joo xam ne alal rek la, su fa boroom nekkee da ngay fexe ba delloo ko alal ja te jégglu ko. Su fekkee ne boroom alal ja nekku fa, génn àdduna, nga seet ña nga xam ne ñoo ko war a donn nga jox leen alal ja. Su fekkee ne ña ko war a donn nekkuñu fa, gisoo ca kenn, nga saraxel ko ko, yéene ko tuyaaba ja. Nga xam ne daal delloo alal moom moo gën a jàppandi. Wa yastaxillu dana sàkkoo daganlu, mooy dana sàkkoo jéggalu kulla irdin bépp der akala bopp lekkoon na ko bi ribatin ci jëw, aw xadfin wala xaste, aw chatmin wala aw ŋàññ, jalaawoo feeñ na, in kaana ndem nekk na moom kooka xaadiran di aji teew. Amma in fuqida ndaal ndem ñàkkeef na ko, fal yuksiran nay baril xayran yiw, la allahu ndax lee moom yajidu dana am shay'an dara yu addi, loolu dana mën a jooxe, maanaam dana mën a faye xàq kullihim ak képp ci ñoom bihi ca moom, mustaghfiran mbir muy aji sàkku njëggal, wal yarju te na yaakaar xafwa rabbihi jéggaluk boroomam. Bu dee nag tooñ gam tooñ moroomam nitam da di yàq ab der moom moo gën a jafe ay mbir, ndax léeg-léeg ka nga yàq ab deram nekk fi te doo mën a jàkkaarloo mu ne ko maa yàqoon sab der ci nangam ak nangam. Waaye daal na taxaw temm ci képp kum yàqoon ab deram rek mu jéggalu ko, ne ko jéggal ma, maa la tooñoon. Ni ki bu fekkee da koo jëwoon mbaa mu tuumaaloon ko ci dox tànk caaxaan, ni ki njaaloo mbaa lu ko nuru, lu mu mën doon daal ndegam moom kooko déggoon na ko ba la ko cay naqari naqari ko ca, na ko jéggalu ba mu jéggal ko. Su dee nag kooka dégg ko woon te bu ko waxaatee dana ko naqari lool ba tukkal àddunaam, mbaa bu dee julli sax amu naqar ba du teewlooti, kon du ko ko mën a wax. Bu fekkee ne it kam yàqoon ab deram xës na génn àdduna mbaa sori na soriwaay boo xam ne mënta fexe ba jokkoonteeg moom, jeex na, kon du ko mën a jéggalooti, xanaa rek baril aw yiw.
Bari tuyaa ba nga xamee ne bu taseeg moom ëllëg ca àllaaxira fay ko rek, mbaa boog Yàlla gërëm ko ba fayal ko àq yooyu yëpp, ndax Yàlla mën naa gërëm ab jaamam ba fayal ko àq ya nga xam ne moom la séqoo nag doomi aadama yi. Ndax bu gisee jaam bi rëccu tuub tuub gu sell sell, lépp lu mën a delloo ci àqi jaambur yi mu ngi koy jéem, lam ci tëre Yàlla mën na koo gërëm ba fayal ko ko. Jaam bi nag na ko wóor ne bu tooñee moroomam jaamam rek tooñaale na boroomam boole ci, ndax Yàlla ci boppam moo njëkk a digle maandu ak ñàkk a tooñ kenn. Kon nag ku tooñ moroomam jaamam rek xëtt na tereeg Yàlla, mel ne kon xëtt na àqi boroom bi, tooñ nag mbindeef moomee. Moo tax kon war nay jégglu bu baax a baax, jégglu boroomam, jégglu moroomam, te yaakaar nag Yàlla jéggal ko. Waxi zuhoo war na ci mukallaf ak wattoom al lisaana làmmiñ wa min fahshaa'in ci aw ñaawteef, wa min qabihil xawli ak ci aji boni wax, wal miraay ak werante. Xaqiqatul xawli dëgg-dëggi wax alxabiix ci di aji bon, kulluma mooy jëpp wax joo xam ne tàkkoon da nga nekk daa xayaa indi borom kersa min fu ci moom, faala man na nga xam. Wa jawwazu daganal nañu tasriixahu ak wéralam, maanaam ak xappateem wax ko ci digg ba, indal balidi fa aji gàtt xel, in kaana ndem nekk na laa yafhamu du dégg talwihan junj yu fii du goog dana jariñ. Xaqiqatul miraa yi dëgg-dëgg werante xindaman fa ka nga xam ne dara xam na juhoodu xàqin moo di weddi dëgg ba dama xaddu zahara ca gannaaw ba mu feeñee. Wa dafuhu akuk jiñam bi baatil ak neen wa baasin aku ay li kurhi xafdil jaahi ngir sib suufeel daraja, maanaam ngir bañ ku suufeel darajaam inda naas yi fa nit ña. Day jaal di wax yi nga xamee ne waru garu mukallaf la, benn muy lu mu war a def mbaa muy lu war a moytu bàyyi ko. Mu njëkk a tudd nag ni mu war a sàmme aw làmmiñam, bu noppee teg ci ni mu war a sàmme bëtam, ndax sax ca kanam dana wax mukallaf mu ne ni mu war a sàmme cër yi juróom-ñaar, waaye nag làmmiñ mi mu tàmbalee ak bët mi mu ci teg moom dañ caa raw. Moo tax mu ne kon mukallaf mu ne war nay sàmm làmmiñam bañ caa wax dara lu aay, rawante na wax ju ñaaw wala werante. Nee nañu cër yëpp buñ xëyee dañuy wax làmmiñ ne ko làmmiñ góorgóorlu rek te jub, yow daal boo jubee ñun cër yëpp daanu jub, waaye boo dëngee rek ñun ñëpp nu dëng. Bu nee nag mukallaf mu ne war naa moytoo wax ci làmmiñam dara lu ñaaw, war naa téye làmmiñam itam di ca moytoo werante. Da lay xamal nag lan mooy wax ju ñaaw ak lan mooy werante ba nga mën leen a moytu. Mu ne wax ju ñaaw moom mooy jëpp wax joo xam ne boo dee kuy rus, maanaam ku am kersa rek danga ko rus a wax. Jëpp wax joo rus a wax rek xamal ne rafetut, ndax bu rafetoon doo ko rus a wax. Kon takk-takk bi ñuy xàmmee wax ju ñaaw te war koo moytu mooy rek jëpp wax joo xam ne daal bu kooko dee rus bu ko waxee rek rus. Teewul nag nee na bu fekkee ka ñi waxal mënees ta ñàkk wax ak moom loola te xelam daa gàtt ba nga xamee ne boo ko liyaaree du ko xam, faaw rek nga xappati ci digg ba mu door koo xam. Su boobaa mën ngaa jaar ci digg ba wax waxin wu leer nañ, lu loola ñaaw ñaaw du ca wàññi dara. Mel ne bu ñuy jàngale daañu ko misaal ci joteeg góor ak jigéen, koy wax ab al wattu, dañ koy wax rek laal noonu. Buñ koy jàngal ci téere yi dañ lay wax al wattu laal te jublu ci joteeg góor ak jigéen ci sawukaay. Buñ ko dee jàngal koo xam ne nag loo ko liyaar liyaar du ko mën a xam, mënees na ko wax kon Ni ko wolof yi waxe dëgg-dëgg. Waaye dañoo bëgg daal lépp lu aju ci buntu suuf ak buntu sawukaay ñu koy tegginal, bañ caa wax lenn ci xëppati. Lépp lu aju ci jote góor jigéen nit ñu di ko tegginal, wax ko waxin wu rafet, bañ a jaar ca digg ba. Mu teg ci werante, ne la werante moom mooy xam ci sa xol ne lii mooy dëgg ba noppi nag teg ci sa tànk, luñ wax rek nga wax teg ca, fekk na wóor na la yow li ngay wax lépp ay caaxaan dong la, aw ay dong lay indi, te it bañ ku sippi sa daraja rek moo tax ngay wax lii, waaye ci sa xol moom xam nga ne lii nga dégg mooy dëgg. Saa yoo xasee dégg dëgg ba noppi daal gàntu ko teg ci sa tànk, jàll di soow rek di wéy, loolu werante la. Nde sax ñàkk xam dëgg di ko gëstu bëgg dëgg feeñ ba nga topp ko ngir Yàlla moom lu baax a baax la, tuyaaba la. Wa min ihanatin ak ci ak doyadal, aw intihaarin wala gëdd li muslimin ñel ab julit, aw sabbihi wala ak ŋàññam bil aari ci gàcce. Wa mislu sii kem yii la taxwiifuhoo ak ragalloom, taxwiifan ak ragalloo fii xëyri xaqi sharxi ci dul ak yoon, laa taxiifan bul jeng. Laakinnahu waaye moom nag mujawwasun lu ñu daganal la xinda fuxoolil xiiri fa kuy yi tànneef ya, maanaam fa boroom xam-xam yu baax yi rek, fil xaddi ci géttan wa taasiri ak yar. Day jàll ci yi nga xamee ne mukallaf da ko war a moytu ci làmmiñam, ne bokk na ca muy gëdd mbokkum jullitam mbaa mu koy ŋàññ di ko teg gàcce mbaa mu di ko yabaka doyadal ci làmmiñam. Kenn ku ne mbokkum jullitam da ko war a wax aw yiw, di ko ko ñaanal, di ko wàqanteeg moom, te di ko moytoo gëdd mbaa mu di ko xas mbaa mu di ko yab ci aw làmmiñam. Lu araam la, rawante na mu di ko jéem a xupp di ko ragalloo, te fekk na jullit boobee deful dara luñ koy xuppee ka yeddee ka gëdd ak dara. Ne moom bu jàddee yoon sax faaw mbokkum jullitam ci boppam moo koy delloo ci yoon wa. Bu dee luñ ko war a géttane ñu géttan ko, bu dee luñ ko war a yare ñu yar ko ca. Géttan mooy loo xam ne lislaam ci boppam moo rëdd ci téere bi ne ku jàdd def nangam nañ ko def nangam. At-ta'sir yar nag moom mooy jàdd yoon goo xam ne téere bi waxu ca dara ne ku ko def nañ ko def nangam, nga xam ne àttekat ba ci boppam mooy seet lañ ko war a def rek mu def ko ko, ñu tudde ko ab yar ba boo liggéey du ko defati. Waxaa kasaaniki ni alyaminu giñ bi talaaxi ci pase muharramu luñ araamal la, walay sa bittifaaxin waaye dir muy nekk ci dëppoo, li xabari nax yi ngir xibaaru tere ga anil yamini walis ngiñ bil xirq ci ak goreel wa talaaxi ak pase fi tabyini ca biral ga. Wa man i'taada ku baaxoo bihaa ci ngiñ loolu ala parti bi ci toftale, fa innahu naka moom yakunu dana yàlla nekk za ta'dibin di boroom ak yar, idi ngir laysa yaxlifu déddi giñ bi kat talaaxi ci lu mel ne ki pase wal xitqi ak goreel aadatan ci aada siwal fussaaqi ndare saay saay sax. Dafa jàll ci yi mukallaf war di moytu ci aw làmmiñam, muy giñ ci fase soxnaam wala giñ ci goreel ab jaamam ci jamono yi jaam amee. Pase day loo xam ne mboolem yi dagan moom la ci Yàlla gën a bañ, waaye nag su dee mënta ñàkk ku yebu def ko, ndax am na ànd boo xam ne Tàggoo ku ne dem moo ko tane. Waaye nag la ca addis ba aaye mooy jekki di ko waat, niki di wax naa tey daal duma génn kër gi, waat naa ci Yàlla su ma génnee kër gi rek sama soxna si fase na, ak yu demee noonu. Goreel ab jaam itam jamono yi jaam amee, goreel ga ngir Yàlla bokk na ci bari tuyaaba lool. Waaye moom itam addis ba daa aaye kenn di waat ci goreel ab jaamam, niki mu ne tey daal moom kenn mënta fexe ba jëw, waat naa ci Yàlla su ma jëwee rek sama jaam bi gore na. Lépp luy waat ci fase mbaa ci goreel ab jaam daal moom xëy na sax nun du sunu aada, mel na ne na ko jullit bi di moytu, na ko taalibe bi di moytu, ndax laa taxlifu bil talaaqi wala bil xitaaqi fa innahuma min aymaanil fusaaq. Mu ne xibaar boobu tere yooyu yaar te waxe ko noonu moo tax ab julit rawante ab taalibe war di moytoo waat ci làmmiñam lu mel noonu. Te nag ku ko saxoo di ko def rek mu ne ko defu xewet, ñu war koo yar ba bu ëllëgee du ko defati. Nañ ko yare nag àttekat ba rek moo koy seet lu ci yell mu def ko ko. La tax itam mooy koo fekk muy waat ci fase soxnaam mbaa muy waat ci gore ab jaamam, kàccoor rek lay doon boo xam ne day ko lislaamam rafetut. Bu dee ab jullit it daal day ko ñaaw lislaam mooy faral di waat ci fase soxnaam mbaa goreel ab jaamam. Li tax mu ne muharramun wa laysa bittifaaqi mooy biñ ko aayee noonu daa am ñu wax ne aaye gi aayeg araamal la, am ñu ne aaye gi aayeg sib rek la, àggul ci araamal. Waxi buxoo war na ci mukallaf ak wattoom basaraxoo gisam ba minal xaraami ci aji araam. Laa yanzuran bu mu xool maa loo xam ne lam ya jus daganut an yanzuraxoo mu xool ko, ka nadarin niki xool bi nadratin ci ab xooliin lil muslimi jëm ci ab julit, tu viihi boobu dana ko lor. Laali faasixin waxuñ jëm ci ab saay-saay aw mujrimin mbaa ab yéefar. Mujrim day firi aji tooñ waaye yéefar lañ ci jublu. Ba li fi nekk waajibun aji war la alayhi ci moom fii maa ci la nga xam ne shuriha yoona leef na ko hijraanuhu ak tongam. Tong mooy jàmbu, bañ koo tudd bañ koo taas. Nasihatan ngir laabiire li yarjiha ngir mu dellu. Dafa jàll ci bët, te la bët day moom lu doy waar la. Mu kàllaf mu ne war nay sàmm ay bëtam ba bañ caa xool lu wërta. Bokk na ci xool yi ñuy aaye nag muy xool mbokkum jullitam xool bu ñaaw boo xam ne bu ko kooku ne jàkk rek daal di xam ne moom mi ëmbalu ko aw yiw. Ab jullit daa war a jàpp mbokkum jullitam ne boppam, bu ko def, waaye waru koo xool nag xool bu ñaawee noonu. Bu dee nag kooku jullit la waaye day kàccoor, maanaam day def lu Yàlla aaye te du ko làq-làqal, da koy fësal ñi di ko gis. Wala muy ab yéefar, ñooy ñaar moom du yem rek ci xool leen xool bu ñaawa ñaaw, waaye dañ leen a war a jàmbu, ndax xëy na ku leen jàmbu ba ñu xat, bu dee kàccoor ba dana tuub dellu ci rafetal, bu dee yéefar ba dana xat ba tuub dugg ci lislaam. Nga xam ne képp koy jàmbu jàmbu goo xam ne ngir Yàlla rek a tax, jàmbu ga mën naa yàgg lool. Waaye nag bu dee jàmbu goo xam ne moom wàllu bakkan dong la, daañu la ca may ñetti fan dong, waaye doo ko sañ a weesu. Lislaam daa jàpp ni nit dana di mer ak a jàpp mer lum néew néew, waaye nag ku mere moroom ma am lu ko naqari ca moom daal ba tax mu jàmb ko itam bu mu ko weesale ñetti fan, te wàllu bakkanam dong la. Su ñetti fan ñi matee na ko daal di nuyu te defaroog moom, nuyu ko jàmmanteeg moom, daal di jeexal rek jàmbu ga.
Dee da koy jàmb jàmb goo xam ne moom Yàlla rek tax daam lu mu koy aaye lu Yàlla bañ te nanguwu ko bàyyi te mënu ci dara, te daam lu mu koy digal ni ki julli te du ko def te mënu ci dara, lu mel noonu mën na koo jàmb jàmb gu yàgg-yàgg ndax bëgg koo labiré, bëgg mu xat rek ba bu dee jullit baa mu tuub dellu rafetal, bu dee yéefar baa mu tuub dugg ci lislaam bokk ci waa lislaam. Wa mën a tere nañu an nadara xool li nisaay ñeel jigéen ña al ajnabiyaati ña di ay jaambur, wakal xasnaay ak nik aj rafet, min kulli suuratin ci wépp melo wala ci bépp photo, alal tidaazin ci kaw bànneexu, ka am radir rijaali niki toyamu góor ña. Toyam nag mooy koo xam ne saxagul sikkim. Faxdar na nga wattandiku haadi yile. Wa minhu bokk na ca itam nadratun xool xala ci xaarin ci kaw ak xeebeel, kazaliki ni li tax wiifin ngir ragalloo awin tihaarin wala gëdd. Day jàll ci xool yi nga xam ne ñoo aay. Mu ne góor sañ ta xool jigéen joo xam ne jaambur la ci moom, lu may rek kanam nga dong ak téng ya. Jigéen joo xam ne jaambur la ci yow mooy koo xam ne araamu la ci sëy, moo xam nag mi ngi sëy moo xam sëyut, kooku la nga sañ gis ca moom mooy kanam nga ak téng ya. Kanam nga moom bu fekkee ragaloo ci xool ba fitna te it xooloo ko ngir bànneexu ca xool ba, kon mën ngaa xool kanamam. Waaye nag moom jigéen ji itam war naa sàmmoonteeg bu dee génn mbaamu nekk foo xam ne ab jaambur bu góor mën naa dox ba yem ci moom, mu sàng lépp yaramam ba mu des kanam gaag téng ya. Am na sax ñuy aaye xool kanam nga ci ñenn ñi ubbee, waaye li ñu sukkandikoo daal ci gis-gisu Malik ak sax ñu bare bare ci borom xam-xam yi mooy jigéen ji sañ naa feeñal kanamam ak tengam bañ koo muur. Góor itam lu mu doon doon jaambur ci moom mën naa xool kanam nga ndegam ragalul ca xool nga fitna, jublu ci itam bànneex. Bu dee nag jigéen ja da ngeen a araamante araamante goo xam ne du yëy la, kon da nga mën a xool bopp baag loos wa ak loxo yaag tànk ya. Nga xam ne jigéen ji bu nekkee koo xam ne góor la gum araamanteel araamante gu sardi wéy, mën naa bañ a muur kanamam ak baatam ak ay loxoom ak i tànkam. Mu ne itam bépp photo boo xam ne kooka mën na koo xool am ca bànneex bu koy taxa mooy Yàlla, araam na mu xool ko. Moo xam nag photo ba image boobee dañ koy feeñal ci télé wala ci théâtre wala ci journal yi mbaa ci mbedd yi, moom daal lépp loo xam ne su ko xoolee rek mën na ko yóbbu ci mooy Yàlla rek, day araam mu xool ko. Moo xam góor la moo xam jigéen la, ku ci nekk daal nay moytoo xool loo xam ne mën na ko yóbbu ci mooy. Ba ci sax xale bu góor bu rafet boo xam ne saxul sikkim, dañuy bañ góor ni moom di ko xool xoolu bànneexu, ndax bu dee kuy def yëfi ngóor jigéen a yooyu mën naa am xelam nekk ca loola. Te sax nun loolu du suñuy mbir, mel na ne xëy na waa taax yaag tubaab ya léegi daal la xaw a juux ci réew mi ba ñu ko fi tudd, waaye ci cosaan daal moom mbirum ngóor jigéen demu fi woon noonu. Waaye nag léegi moom siiw na ba am ñu koy tuddoo di ko fésal. Ba tey itam jigéen bu defee ne bu xoolee xale bu góor bu rafetu noonu te saxagul sikkim mën na ko yóbbu ci jéema mooy ak moom Yàlla it, ba tey kon dana araam mu xool ko, ndax lépp lu yóbboo ci mooy Yàlla rek dañ ko war a wattandiku. Saa yu xoolee nag loo xam ne araam naa xool, mu daal di bàyyi fa saasay saasa, kenn du ko bindal bakkaar ca xool boobee. Waaye nag bu jàllee xool rek ñu bindal ko bàkkaar ba. Mu ne bokk na ci xool yi aay lool nag di xool sa mbokkum julit xoolub xeebeel mbaa xoolub gëddaate mbaa xoolub xuppaate, ndax ni nga xamee làmmiñ mënees na caa xeebaate, mënees na caa gëddaate, mënees na caa xuppaate, bëtit noonu la. Kon nag araam na ci ab julit muy xool mbokkum julitam xoolub xeeb mbaa xoolub gëdd mbaa xoolub xuppaate. Waaye damal dana warlu alaa inu aji aay bët maa la nga xam ne xadd xalaka alkoona bi ay nihi ci bëtam, kamar rais ni nga xamee ne kilifa ga kamar raisu xadd xakaa net li na ko. Wayus jëlu def na tëj almiyaanu borom bët bu aay ba xay sus taxara fu mu fi siiwe be dorru ci lor fii man silihi ci këram xi na nga wattu alxabara xibaar ba. Ku amee bët bu aay mooy koo xam ne Yàlla def ay ci bëtam, nga xam ne bu xoolee rek lam xool daldi sikk mbaamu yàqu yaxeet. Loolu Yàllaa ko def, daa am ayu bët ak ayu làmmiñ ci kaw dogalu Yàlla. Kuñ xam ci moom nag ne moom mi Yàlla def na ci moom ayu bët ba lum xool rek loola asaru, buñ ko xasee xàmmee dañ koy wax muy toog ci këram bañ a génn di xool yëfi jàmbur, loolay ayubu ñu di ko ko topp naa ko fayal ndax yaa ko war a fay, yaa ko xool bali ci xew xew ci. Borom bët bu aay boobu lépp lu mu xool ci bëtam ba mu asaru moo ko war a fay. Mu tekki ne kon dañ koy tëj ci këram ne ko bul génn, del toog rek bala ngaa génn di lor sa mbokk yi jullit. Waaye daa mel ne ñoom dañ koo xamoon ci yooyu jamono man koo ràññeel, waaye ñun suñ jamono ji daa mel ne mënunoo xàmmee borom bët bu aay ak borom bët bu aayut. Waaye àggoon na ci ñu xàmmee ko xàmmee goo xam ne hadis ba sax day wane bu kenn xoolee kenn bët bu aay noonu ba dara dal kookee ñu xool ana nuñ koy defal faje ko ko. Booy jàng ar-risaal da nga ko gis ca mujj ga ak yeneen téere hadis yi. Wa hifzuhu war na ci mukallaf watoom nga aljawaariha cër ya, al batnu te mooy biir, lisaanun ak làmmiñ, farjun ak pëy mooy sawukaay, warijlaani ak ñaari tànk, wa aynaani ak ñaari bët, yeddaani ak ñaari loxo, saabixuha ak juróom ñaari la seen, al udnaani mooy ñaari nopp ña. Man raa ku sàmm laxaa ñeel leen andil ma aasi wis ay mooy xaasa kon mu làq, maanaam kon mu am rek xastan jub ajji ma xam mboolem jub id ngir kullu xobbin bépp cër saax yoo sama àndaale min xaa ci cër yooyu xaabalat jàkkaarloo naag baaban bunt mi ne niiraani ca sawara ya fii maa ci la nga xam ne xadd sabata sax na. Wa kullu mën te képp koo xam ne xaafizaha wattu na leen laa yedd xulu du dugg baaban bunt minal biibaani ci bunt ya fii maa ci la nga xam ne yun xalu def na ko toxal. Wa kullu xobbin bépp cër xadd xasayta bopp mooy nga biha ak moom abadan faw taddu xulu da nga tàbbi biha ànd ak moom baabaxa buntam ba xadan ci ëllëg. Mu ne mukallaf mu ne war nay sàmm juróom-ñaari cër yi nga xam ne Yàllaa ko ko dénk, muy biir benn, làmmiñ muy ñaar, pëy, sawukaay nga boole ci buntu suuf ndax manees naa mooy ci buntu suuf muy yett, ñaari tànk nga wàññi leen benn, ñaari bët nga wàññi leen benn, ñaari loxo nga wàññi leen benn, ñaari nopp nga wàññi leen benn. Juróom-ñaari cër yi daal nee na kenn ku ne war na leen sàmm ba jëfal leen ci Yàlla boroomam di ca moytoo jàddu yoon. Ku sàmm na juróom-ñaari cër yii ba moyoo ci Yàlla, xamal ne kon am nga lépp luy jub, am nga lépp luy tawfiq tey ak ëllëg. Ndax ne benn cër bu ci nekk dafa am buntu sawara boo xam ne moom la jàkkaar lool. Ku sàmm cër yëpp yëpp mucc ci mboolem bunti sawara yooyee.
Koo xam ne nag Yàlla nattoo na ko mooy ci benn cër, su ko jéggalut ci bunt boobee lay duggee sawara ànd ak cër boobeeg léppam. Xam ne kon ku mooy Yàlla ci benn cër ci cër yi rek te Yàlla jéggalu ko ba mu am yërmandeeg tawfiq, bunt ba jàkkaarloog cër boobee ca lay duggee sawara.